Mi ngi dajale population Ndiourbel Toog ak population Ndiourbel Mbokki ak les villages de Ndayane, de Ngogny et de Diabak entre autres, ak Tongo ñoo fi dajaloo tey. Dañ fi dajaloo pour wone suñu naqar ak suñu mbetteel, ndax ki nga xamante ne mooy le maire de Tocky Gare bi nga xamante ne recevoir na le président du collectif ak ñim àndaloon, def leen a wax ne jot na autorisation de lotissement pour 600 parcelles. Tey soo ko nattee day tolloog 50 hectares, mooy suuf si ngeen di gis. Collectif boobu nag dafa war a jàkkaarloog ak li nga xamante ne moom la le maire de la commune de Tocky Gare wax. Soo gisee ñu woo journaliste, dafa bokk ci suñu plan d'action, ndax bindoon nañu ay lettres d'information adressé ko ñi nga xamante ne mooy les autorités, muy le préfet du département de Diourbel et le sous-préfet de l'arrondissement de Ndoulo. Kooku nag dañoo am ci moom mbetteel. Mbetteel bi mooy bi ñu liiree suñu lettre, am na ku ñu woo ci suñu ñoon, xamal ñu ne suuf soosu dafa doon suuf soo xamante ne suuf su faible la, mu doon loo xamante ne lu ñu bett la. Te population bi ngeen di gis muy Ndiourbel Toog ak Ndiourbel Mbokki, soo xoolee ñoom ñoo dëkk woon ci lycée Ndayane, fi ñu def lycée Ndayane. Soo xoolee ñoo dëkkoon fi ñu def centre polyvalent bi. Soo xoolee ñoo dëkkoon fi nga xamante ne mooy pharmacie régionale d'approvisionnement. Soo xoolee ñoo dëkkoon fi nga xamante ne mooy CRFPE. Soo xoolee ñoo dëkkoon fi nga xamante ne mooy CEM bu Ndiourbel Toog ak élément école. Premier lotissement bi nga xamante ne moo fi njëkk a am mi ngi daté en l'an 2000. Boobu mooy morcellement, du ma wax sax lotissement, c'est un morcellement. En 2005, 2006 beneen morcellement amaat. 2014 même chose, beneen morcellement amaat. Bi ci mujj mooy 2016. Te morcellement yooyu di am, li ci gën a doy waar mooy duñ ko jox ñi nga xamante ne ñoo ko yellool. Dañ koy jox ñoo xamante ne dëkkuñu. Lañ fay def mooy tabax ay poulailler ak i collectif ak i tooli maraîchage. Nan ngay nangoo béykat bi ci ay génne ko jële nangoo ay toolam ba pare bëgg koo jox ñoo xamante ne dëkkuñ fa, mais la fa doon béykat ba daan def loolu lañ fay def? Ça c'est inadmissible, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ki nga xamante ne mooy le maire de la commune de Tocky Gare bokkoon na suñu collectif di def diabolisation avec le maire sortant Abdou Diagne, di bokkoon ci collectif bi doon xeex cause bi nga xamante ne moom lay taxaw di xeex tey. Kon à notre grande surprise, su ñëwee tey bëgg a indiwaat beneen tànk ne dafa bëgg a lotisser, kon daf ñuy metti, daf ñuy bett, te duñ ko ci bàyyi tey, duñ ko ci bàyyi ëllëg. Li ko sama collègue Ali Jokel Ngom waxe léegi, lotissement dafa am procédure boo xam ne da koo war a respecter, bu dëppoog ak code général des collectivités de collectivités territoriales et de code de l'urbanisme. Li ci njëkk mooy une démarche participative, parce que ñi nga xamante ne ñooy exploiter les terres, da nga war a taxaw waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord mën nañoo céder, ngeen signer un protocole boo xamante ne mën nga def. Mais loolu ano loolu nekkul loo xamante ne lu am la. Dañoo tëb procédure yooyu yëpp, toog ba xaw ma fu ñuy lijjantee seen kayit ne jot nañ autorisation de lotissement de 600 parcelles. Loolu duñ ko nangu tey. Barki démb gis nañ fi ak ay auto service technique yoo xamante ne ñëw nañ fi, bett nañ leen fi, laaj nañ leen kan moo leen fi yebal. Ñu ne soo bëggee xam ku ñuy lebal, ku ñu fi yebal, woo le maire de la commune de Tocky Gare wala nga woo le gouverneur de la région de Diourbel. Fi mu nekk nii nag dootuñu nangooti benn service wala benn oto boo xam ne day ñëw fii, sinon dañuy jaayante ak ñoom. Kuñ fi fekk ngay jéem a lotissé, di nga jël suñu bakkan doog a lotissé wala ñu jël sa bakkan. Dañuy alerter nag, li ñu woote nii dañuy alerter pour Sénégal yëpp. Nous prenons témoin l'opinion nationale et internationale pour li nga xamante ne moo xewoon ci mbaan bu situation bana répété au niveau de Diourbel. Nous prenons l'opinion nationale et internationale et on fera face. Duñ bàyyi dara. Suuf si liñ ci namu mooy continuer di béy ba saa yuñ namee suñu bopp def lotissement, def lotissement. Mais nekkul un maire mooy ñëw exiger ñu lotissement boo xamante ne il veut enrichir ses propres comptes.
Duñ ko nangu.
Su bëggee dund luxe na dem liggéeyi, mais nekkul suñu terre la ñuy profité. Képp koo xamante fan lañ la maire Tocky, la ngay njëkk a def mooy dagg suuf si, def ci lu la neex, li des nga séddale ko, Jaay ko di ci gundaandaata talax. Loolu nag mënatul nekk tey, mënatul nekk ëllëg.